Yeah.
It's Geolife Music.
Oh, nañu àndandoo liggéey réew mi, ñun ndawi réew mi ñooy doole réew. Kon nañ ko gëmandoo, fas jom nangoo joobi, ndax lu ñuy uti bitim réew am na fee. Tukki na, minul ne tekki na, sa wërsëg yaay borom, foo ne mu fekk la fi nga dëkk. Kon yow loo fi buggee, fas jom nangoo liggéey rekk mu fekk la. Tekki, tekki fii, tekki, tekki fii, tekki, tekki fii, tekki.
Hello viewers, I am Pa Modou Jatta from Support Your Own Foundation. We are here today at the Sunchu Balia Football Academy football field, where we are to witness some of the, you know, personalities as far as the running affairs of this academy is concerned. Ok, jërëjëf. Man la Pa Modou Jatta from Support Your Own Foundation. Ñu ngi nii fii tey Sunchu Balia, ñëw interview ndaw bi koo xamante ne is one of the personalities ñoo xamante ne ñoo dee run Sunchu Balia Football Academy, di liggéey ak ndaw yi. So ñun tey Support Your Own dañ ñëw pour waxtaan ak yow seen jaar-jaar. Wala balaa ñoo door foofu noonu, ñu ngi laa laajte yow yaay kan, ak foo juddoo ak foo yaroo tamit.
Man Boubacar laa tudd, you know, Boubacar Sagna. Dama juddoo from originally Jarra Soma. Yeah, so then foofu laa yaroo, foofu laa def suma everything. Fii laa gën a base daal, Sunchu Balia. Yeah, foofu laa base, you know, understand nga, foofu laa suma team bi daal. So foofu laa nekk.
Loolu am na solo torop. So mun nga ñëw wax yow, because loolu moom xam naa ne moom is evident. Ku nekk daal sa jaar-jaar, mun nga am jaar-jaar sa time xale, some of the jaar-jaar yoo am. Mun nga ñëw wax yoo xamante ne ba léegi yow mun nga koo remember?
Yeah, mun naa wax tamit, mun naa wax loo xamante ni mun naa koo remember some. Ndeke bu ma nekkoon suma time xale nag, yeah, dama like yëfi sport, dama ko over like sax. Mun naa wax ne depuis man ma nekkee xale dama dee toppa nit yi daal. So like lu ma gën a like sport daal mooy coach. Parce que xam nga mbiri coach moom dama ko over like sport. Ba pare tamit damay gis ne ñoo xamante ni si step la gars yi day jël, dama dee nekk gars yi seen gannaaw. Pare sax di ma may idea. So boobu moo ne after si bu ma demee ba ma mag, boobu dafa nekk suma target daal pour ma build suma own academic side di leen control daal. Yeah. So suma jaar-jaar bi tamit am naa fa lu bëri daal loo xamante ni am na jaru ñeneen ñi ñu tuddee ko daal. Dafa nekk long story daal. So like, dafa over sad. So but sport moom suma dream la daal. Suma aim la tamit daal, suma mind la nag tamit. Parce que suma time xale dama doon toppa sport man yi, dama doon toppa players yi. Man suma boppa sax choose naa pour nekk football. But dama xam ne loolu it's not my way. So lu ma gën a prefer nekk si touchline bi di advice.
Ok, mun nga ñëw wax sa educational background, foo jàngee sa time xale ak ba fu mu toll nii?
Yeah, man suma school yi daal mun naa wax ne Jarra Soma laa ko def. Man yàgguma si school daal, understand? Parce que man bu ma nekkoon Jarra Soma sax dama doon dem job, ba da ngaa gis ne school bi fu loolu ma ko, understand? Dama dee dem tey sax balaa maa dem yaa nga xam. So but after si ma ñëw si sport bi moo ma gën a yóbbu daal. So time boobu suba ngoon maa si field bi. So ma métier moo ma asiloon fii daal. Ba dama gis ne so métier bi mënut a dox. So ma ne xaaral ma continuer waa sport.
Ok, loolu dafa nekk loo xamante ne am na solo trop. Lu ñu tax a jóg tey mooy Sunchu Balia Football Academy. Te foog naa ne am na solo trop pour nga wax ñu the formation, Sunchu Balia Football Academy naka la ñëwee, kañ la ñëwee, ak ñan ñoo nekk di founding fathers, the establishment of this football academy.
Ok, academy bi dafa yàgg nag, dafa yàgg parce que time bu ñu doon mobiliser xale yi, time boobu it's not academic. Léegi ñu ñoo ko dee oo academic. Parce que ñu doon mobiliser xale yi, di leen jàppale, di leen encourage, di leen ñëw jàppale suba ngoon fii. So after si bi man ak suma boy bi Waasa, Ali, so ñu nekk fii ñu mayante idea daal, comme ça académie du mën a nekk standard foo register wuloo. So registration bi sax dafa nekk difficulty si ñun, understand nga, parce que da ngaa gis ne mooy loolu daal. Da ngaa gis ne ñun dañ doon struggle fii, boo sax problème la. So dañ dee nekk, dañ dee dugga di génn. So time boobu lañ try, man ak suma boy bi ñu struggle daal, understand nga. Buñ struggle, ma ne ko kon ñu try ne lu munta dëgg daal, ñu try ñu register academy bi. So register academy tamit, Yàlla jàppale nañ si bu baax a baax a baax a baax, parce que dañ am ne yeneen background boo xamante ni ñooñu ñoo di taxaw di ñu support, di ñu jàppale yeneen kids yoo xamante ni loolu lañ ñàkk daal.
So da ngaa gis ne académie moom fu mu nekk nii moom, bu ñu doon demee gis tam da am jafe-jafe ba léegi, alhamdulillah.
Kan, foo tudda, foo dëkka, and nga wax ñu tuuti si Sunchu Balia Football Academy tamit.
Ok, maa ngi tudd Ali Gueye. Maa ngi tudd Ali Gueye, xam nga, dëkk Sunchu Balia. So normally based in Sunchu Balia. So this is an football academy, so named by B&A Football Academy. So bii moo nekk di first academy bu nga xamante ne comme like ñu ngi ko establish Sunchu Balia. So da ngaa gis ne like nekk na team academy bu nga xamante ne, xam nga, need na lu bëri, need na support, need na so many things bu nga xamante ne like assist la. So loolu mooy mbir bi daal.
Mun nga ñëw wax, because comme que wax nga ne need na support, te xam nañ ne académie bu nekk wala si loo munti duga, foog nga jànkuwanteel some difficulties. Mun nga ñëw wax some of the pertinent difficulties yéen loo leen gën a nekk di fiisante, loo xamante ne daf leen dee sonal torop?
Waaw, thank you very much for that question, because loolu interest na trop, question boobu noonu. Because académie bi need na support ba extent moo xamante ne like the reason why ma ne dafa need support is because of, xam nga, comme pour nga téye xale yi, nga gaara leen ñu stay long sa team bi, daf dee métti because of, xam nga, gisuñ equipment su nga xamante ne like moo la ñu attract si système bi, wala mooy tax gars yi mun a stay in term of football, xam nga, bibs and something like football jerseys and something like football training kits and footballs and so many things lu nga xamante ne like dafa lack si académie bi. Daf dee dem ba extent bu nga xamante ne sax suñu waree train daf dee métti daal, xam nga, pour ñu mun a am some balls, foog ñu aba ko ak yooyu noonu. Plus tam background bi, xam nga, dafa poor. Sometimes day ñëw programme sax pour nga bëgg koo teg, daf dee métti because of, xam nga, background bi dafa poor, because da ngaa gis ne halfway leen am right now, especially during the rainy season time, daf dee hard pour ñu mun a play fii nii something like a nawetaan because of background baa ngi poor, xam nga. So loolu yëpp di leen lu nga xamante ne like support la pour at least sax ñu mun a move Sunchu Balia to another stage, because am neen i youth yu nga xamante ne like they can do it in football, but lack of support moo tax ñu bëri ñu ngi génn Sunchu di dem to another places, xam nga, pour mun a wane seen talent. Te loolu ñun féeboo ñun ndawi Sunchu Balia yi. So loolu da ngaa gis ne suñ si mënoon a am i support daal, dina mun a tax Sunchu daal, xam nga, mu gën a strong, ba pare nag ñu mun a gën a keep suñ grassroots yi, ñu mun a stay, xam ne like Sunchu tam mbir la bu nga xamante ne, place la bu nga xamante ne comme like am nañ i talented men su nga xamante ne mun nañoo develop wala jàppale xale yi pour ñoom tam ñu yëngu si football daal. So loolu nekk na lu nga xamante ne daal, xam nga, soxla nañ ko si ndimbal daal.
Ndax yéen académie bi, Sunchu Balia Football Academy, am ngeen naka la seen relationship bi mel ak yenn academics, football academics, ak su fekkee ne tamit am ngeen yenn collaboration yoo xamante ne ngeen am ak football si wala divisional teams si, ndax am ngeen that sort of relationship with any?
No, waaye foofu noonu si point moom noonu lu ma fa mën a answer moo nekk like the only relationship we have with another academics is to organize an football test match with them at least sax comme pour mun a, xam nga, xamante ak gars yi, pour mun a wan gars yi ne ñun tam daal, xam nga, comme like grassroots leen si mbir bi daal, comme ñu ngi si jóga lifin naam naka la tuddati sax, jog ees daal. So at least ñu mun a miinante ak gars yi pour ñoom tam, xam nga, ñu mun ñoo xam si mbir bi, pour at least ñun tam ñu mun ñoo ràññee. So the main thing, the main academic team bu nga xamante ne form neen like football test match with him moo nekk like Yaya Mane, fana he is a recommended academic in West Coast Region Football Association. So moom moo nekk di main academy bu nga xamante ne he is a big academy bu nga xamante ne at least mos nañoo mën a am test match ak moom pour mu mun ñoo advice, xam nga, pour naka la ñoo mun a try by means ñu mun a keep ndóo yi, ba pare tam ñu mun a at least sax concentrate si gars yi, because moom tam waxoon, mosoon nañoo wax ne mbir bi daal duy easy. So xam nga, moom tam ñu amoon test match ak moom pour mun a am more of experience, pour mun a xam naka la ñoo mun a ñun tam ñu kibee ndaw yi, because of lu ñu waxoon moo si nekk daal, mbir bi du yomba. So moom moo nekk di main academy bu nga xamante ne at least sax depuis ñu taxawal mbir bi ba léegi am nañ ko test match pour mun a share ak moom idea daal.
So maa ngi sant Faye, maa ngi play role striker, te dañ ni sponsor académie bi fi mu lay play baaxul, field bi baaxul. So ñu ngi need sponsor. Sponsor moo tax ñit yi daw ni. So dama bëgg a nekk professionnel pour dimbale fii field bi ñu def ko pour mu correct. Waaw, ñu nekk comme Sadio Mané lu ñu def, ñu def lu ëppal loolu. Waaw, moo tax ma bugg a dugal suma bopp si mbiri football, te ma bugg a nekk professionnel pour, waaw, pour àdduna bi yëpp cooco ma. Man loolu laa bugg a mun a wax.
Loolu dafa nekk loo xamante ne am na solo, waaye doomi aadama wala si lum ti munti loo munti nekk, dafa am foo dee séntu sa boppa.
Yow as a football administrator, yow as a football manager, and most importantly academy bi, Sunju Balia Football Academy, nekkul da ngeen taxaw rek pour form ko. Yéen fan ngeen gis seen boppa in the coming years?
So we have a dream, at least a dream of at least seeing our own product playing in Gambia football, how to call it, a squad or in Gambia football Division 1, or seeing our footballers playing in different football teams, especially like in Europe or some place like outside the world, outside Gambia, sorry. So loolu nekk na lu nga xamante ne is our dream. With in a way that su dee am nañ support, xam nga, loolu nekk na lu nga xamante ne is our dream. Because moo tax, moo waral ñu jël step pour jàppale xale yi, at least sax gars yi ñoom tam ñu mun a gis seen boppa si football, si football daal. Because gis right now, gis nañ ne football, xam nga, nekkul lu cheap, because of football mu ngi faye. Te many players in Africa right now ñu ngi ko make. A player like, xam nga, ñoom Sadio Mane, a player like, xam nga, ñoom Laka Barrow, a player like, xam nga, ñoom Steve, ñoom Omar Colley, all those are Gambians yu nga xamante ne fii la gars yi starté. One like Omar Colley, xam nga, he's an, xam nga, a product of Yaya Mane. So moom tam, xam nga, foofu la starté. Nekkul lu nga xamante ne like comme lifin la daal, comme foyekaay la daal wala leneen. It's a true thing. Soo si believe daal, nga jàpp si daal, nga xam ne daal lii mun na laa fay daal, comme like soo ko fulalee mun na laa jox loo bugga. So ñun tam nag stage boobu leen bugg a gis suñu boppa in a year's time, maybe in 5 years or 2 years time, bugg nañoo gis suñu boppa in a stage of ñun tam ñu ngi gis suñu products like they play in another stage of, xam nga, football. Loolu tam nekk na lu nga xamante ne is our dream.
Yeah, loolu dafa nekk loo xamante ne am na solo. So dama laa laajte léegi yéen, because xam naa ne loolu moom ñaakut, yéen seen relationship bi ak xale yi, seen relationship bi ak waajuri xale yi, foog naa loolu dafa am solo, because soo gisee xale yi di nga gis ne most of them teenager lañ. So naka la seen relationship bi ak mel? Ndax xale yi jànkuwante sometimes dañoo bëgg a ñëw academy, foog ñu jël permission from their parents? Naka la mel foofu noonu? Ndax yéen seen relationship bi ak ci xale yi rek la, wala da ngeen am that relationship with the parents of these kids?
Ok, relationship bi ñun between ñun ak gars yi seen parents yi la. So moo waral normally team bi bala nga pare academy bi, sorry, bala nga seedee ñëw, dañ la dee wax ne foog nga jënd suñu match form. Though we have not reached to the stage of comme before ngay ñëw join ci academy bi, you have to fill up trials like those other proper academies ñu ko dee defee. But for ñun, ñun lu ñu dee def moo nekk like soo ñëwee, bala soo ñëwee si academy bi, first thing lu la dee wax moo nekk like yow ndax yaa ngi dem school wala leneen. Su dee ne yaa ngi dem school, dañ la dee laaj ndax yow si yan façon movement nga nekk, yaa ngi dem school ak dara. Su dee yaa ngi dem school ak dara, so ñun tam dañ la dee wan suñ training time, comme normally duñ dee train si days yëpp, because dañ dee consider guys seen schooling. So moo dee waral dañ la dee jox, dañ la dee wax ne da nga am pour jënd suñ form bi. So form boobu noonu soo ko jëndee, so da nga am pour dem share ko ak sa parents yi. Sa parents yi tam foog ñu contact ñu, wan ñu ne waaw, léegi suma doom bi moo ma asil lii, so lii lu mu war a, after ñu tam ñu explain ko about it. From there léegi yow soo demee ba extend moo ne sa gars yi interest nañ si, so suñ ko fiilee, so boo da ngaa gis ne ñu naa gars yi foog ñuy am communication based on xale bi si schooling time am ak training time am. So da ngaa gis ne loolu tam ñun tam ñu dee jàppale si biir ñu naa parents yi, suñ soxlee xale bi dañoo mën a contact parents yi pour ñun tam ñu mën a am access si moom daal.
Jërëjëf, foog naa ne loolu dafa nekk loo xamante ne am na solo, because lu tax may laajte loolu noonu, am na ndaw ñoo xamante ne ñu ngi seetaan, even suñ buggee seen doom yi join, dinañ xool ndax yéen seen taxawaay si xale yi ak seen relationship bi. So foog naa ne loolu dafa am nekk loo xamante ne am na solo. So léegi ñu bàyyi la rek nga wax sa final words.
Waaw, man suma final words moo nekk like comme thing bi daal, xam nga, alhamdulillah, lu ma si mën a wax is alhamdulillah daal. Xam nga, dem nañ ba stage bu nga xamante ne lu our main difficulty moo nekkoon like to register this academy, and we have registered it in this year we are, moo nekk like on the 4th of February buñ jógee nii si 2022 bi. So moo nekkoon di date bu nga xamante ne moom leen register academy bi. So suñu register ko nag, comme xam nga, easy wut, because xam nga, some ballers da ngay develop guy to a stage, ñu gis ne like team baa ngi lack of some sponsors, xam nga, ñu run away daal, ñu sine ñu dox. So da ngay gis ne daf dee métti, foog nga try by means nga stay steady sa mind bi, nga xam nga keep sa boppa normal pour nga mun a try by means, xam nga, comme nga recruit daal yeneen du yu nga xamante ne, xam nga, they can at least try to come and help you or support you and understand you, nga mun a start ak ñooñu fresh. So da ngaa gis ne like noonu leen ko dee defee. So loolu noonu nag moo nekk di main thing nga xamante ne, xam nga, daf ñu dee sonal. Bu doon ne dem nañ ba extend bu nga xamante ne am nañ equipment, xam nga, is comme like financial support, dafa easy pour ñu keep ndoo yi, waaye comme without support daal daf dee métti. Te year bii nii sax da ngaa gis ne di main thing la moo tax join like si West Coast Region Football Association bi is lack of finance. So da ngaa gis ne they welcome, they have invited us, xam nga lu ma mean. So waaye we told them that we cannot make it this year, at least for next year we can try and see our best.
Ñu ñoo mun a try by mean ñun tam ñu bokk si round boobu noonu because of it's for the sports, West Coast Region Football Association Academy, sorry, and we are part of it. So foog naa ne ñun tam war nañoo mun a bokk si jongante boobu noonu. So su dee ne am nañ support daal, dafa easy pour next year ñun tam ñu prepare ko. So loolu nekk na lu nga xamante ne daal, xam nga, soxla nañ ko si ndimbal daal.
Ok, jërëjëf. Thank you very much.
All right, thank you very much.
For granting us this interview.
All right.
Suñ difficult thing moo nekk just dañ need jàppale, understand? Dañ need jàppale trop. Team bi dafa need support, dafa need support boo xamante ni mooy nag kicks yi xale lu gaay soxla di gaay training, understand? Like materials, ball, cones, training bibs, training jerseys. So team bi daf ko soxla daal. And daal tamit dañ need tamit about ground bi tamit. Comme ça su mënee am support tamit pour ground bi tamit dinañu favor trop, parce que ground boo xamante ne, xam nga, ñëpp a fa bokk ba ñu ne dañ dee jóg from outside ñëw bokk si ground bi. Ground bi da nga gis ne tamit, xam nga, nawet bi tamit daf ñu dee overlap di stop. Nawet su ñëwee da dañ dee stop ay nawetaan, ay tournament. So fële tamit dañ need pour defaru tamit, capuloo fële ñaxa ñu fa. So nawet bu ñëwee dafa closing bi tam bii den stop everything. So training bi half lañ ko dee jël. Yeneen saa team si suñ bëree sax duñ dee xam fu ñoo training. So like daf dee nekk difficult thing, you know. So dañoo nekk rek pour dañoo comme dañoo need support daal, need more support daal. Da ngaa gis ne tamit field bi, académie bi, so da ngaa ne field bi tamit dafa su amee support, académie moo am support. So da ngaa gis ne tamit académie bi tamit dafa need more support. So man loolu laa am pour wax daal. So
La Abdou Karim, man la Abdou Karim, ma santa Manga. Académie bi dañ need sponsor. Amuñ ball, amuñ jersey, amuñ football sax bu ñëw training, amuñ fu ñu dee training. Field bi sometimes doo dee xam field bi baaxut. Dañ need ku ñu dimbale. Amuñ, suñu amee ku ñu dimbale rek, académie bi dafa dem si kanam. Ay maaka yëpp leen ñaaka.
Man maa ngi tudd Mohamed, maa ngi sant Jom. Suñu académie yàgg na fii nag. Bu nekkee xale mënuñ break pass, bu ñu duggee académie la mu break pass ak contrôle yi noonu. Yàgg nañ fi nag, suñ coach daf dee bàyyi soxlam rek mu ñëw trainer la. Waaye ñun trainer yëpp ñu bari gars yi génne na fi, gars yi dem beneen académie ngir lan? Sponsor. Sponsor bi amul, lii laan bugga, kicks ak daala ak lifin maaka yi ak yàgg nañ fi nag. Man loolu laa am pour wax.
Of the Foundation Gambia Talents. All right, for the coming of support our own foundation. All right, we are here today at the B&A Academy. Here is the training ground of the academy. So we are very grateful for the coming of our fellow Gambians to promote our own people, especially in football. The academy was established a few years ago with the initiative of one young man called Bakary Sanyang. Bakary is the initiator of this academy. And after 1 or 2 years, he met me, all right, that he wants to establish a committee. Because as we know, you cannot establish such organization without being supported by other people. So we thought of it and then we agreed that, okay, it is a step in the right direction. And I happen to be selected as the chairman of the foundation, of the academy. This was this year. And since then, I've been working hand in glove with him as the coach and his assistant in the person of Ali. There is nothing that he will carry out without informing me. And the little idea that, you know, I may have in whatever he wants to undergo, I share that with him. And then I think really we've seen a drastic improvement since the establishment of the committee. We have taken a step ahead with regards to the achievements that we have registered so far. Though as we are crawling, it's a baby academy. We need support. One of the things that we may need now, if we have any philanthropist who may want to extend gesture to the academy, could be the Sporting kits. We need that because you have to start from something that can be easily, you know, achieved or can be, you know, easily be given to you. But then, most importantly, that's to have a place whereby we build, you know, houses, you know, for the youngsters, where, you know, after their training, you know, they go into their rooms. Because I think that's also very, very important. And also like medication too, because you cannot be playing football, you don't have, you know, a first aid, I mean, box, I would say. So, I mean, that could be a detriment to the life of the youngsters. So we may need that also, whoever may come forward to provide that support for the academy will be highly appreciated or welcome. The young man, Mr. Bakary, really, in fact, a couple of months ago, he organized a football tournament whereby other academies around, you know, came and then, you know, registered. And our academy did very well. They played in the final. But as we know, football, there must be one team to emerge victorious. But if you look at it on the other hand, there is no loser. There is no loser in the whole competition, to be very frank. So we are doing our best, really. And the people in the community too, they are also giving their support. Henceforth, it's their children who are part of the academy, who are coming here for training. And also they are going to school. These children are going to school too. So I think they have a bigger advantage. They are not only concentrating on football, but they are also in the classroom, I mean, learning. So that will really help them to earn something in the near future. Because as we know, I mean, today in the world, I mean, football is one of the popular game, one of the popular game, and that attracts, I mean, a huge amount of, I mean, amount of money. So in the passing of, you know, our own Musa Barrow is playing, you know, in, I mean, Serie A. Who knows how much Musa Barrow is being paid? You see, I think, in fact, you know, I mean, the father was a teacher, because last time there was a program I was watching on TV, you know, the mother was there, and the mother was mentioning that, you know, the father was a teacher. But today, I think what Musa earns, you know, is more than, I mean, what the father has been earning, I mean, during the course of his career as a teacher. So football is a beautiful game. Football can unite, and also football, you know, can serve, you know, as a medium, I mean, for peace, or as a medium to resolve, you know, differences between people. Because we've seen people like, I mean, Didier Drogba, all right? There was a time there was war in Ivory Coast, all right? But he tried to, you know, I mean, build in, I mean, peace, you know, amongst the citizenry of, you know, Ivory Coast. So the football is really is a very nice game. And as at now, these children, they have started learning, you know, professional, you know, I mean, professional training. I mean, and, you know, their skills have been developed also. The skills have also, you know, I mean, been developed. And, you know, and not only that, because they are also learning morals, because we know anything that we are doing, it must go with good morals. So they are taking instruction. The instruction that they are taking from the coach, you know, that's a sign of what? I mean, learning morals. So we also inculcate disciplines, you know, in them. So, you know, at the field or outside the field, wherever they are, they behave well. So, and they are promising, to be very frank, the way how they have started, there is a future. We have seen a future in them. And as I said, some of the support we need, if they are provided, we'll see, I mean, a different B&A Academy definitely will be number one, you know, in the Gambia, inshallah, in the near future. So I thank you very much. I thank everyone once again for giving me the opportunity, I mean, to share some of these few points with regards to our academy, B&A Academy At Sinchu Balia. So I thank you very much once again.
Thank you so very much. Some of the difficulties this academy is facing, because from the look of things, they are all enthusiastic and they all have a dream as far as making it to the professional football is concerned. So some of the major obstacles that they face here, they highlighted the field. As you can see from the background, the field is very, you know, in a deplorable situation or in a deplorable condition, especially during the rainy season. They hardly find it very much, you know, easy to have a very good session. And most importantly, some of the training jerseys that they use as well, football, you know, football as well is something that they find very difficult, and also some of these kids as well. So these are all issues that, you know, really, you know, hampering or, you know, facing some of these difficulties as far as they are concerned. And you've heard it from their personalities or personal trainers as well. Sometimes they will develop young ones, but due to lack of support, due to lack of incentives, they tend to run away. And you can see that has really affected the morals of these young kids. So I think it's incumbent upon us to equally look back to our society to help these young uprising kids. They all have a dream, and most of them highlighted, cited an example like Sadio Mane. They want to be like Sadio Mane, and we all know what the guy Sadio Mane has been doing, you know, and of course some of them want to be like Steve. So I think it's incumbent upon us to help these young kids, and personally the trainers as well, because we can only be best at what we are doing if we have each other encouraging, inspiring, and of course motivating one another, especially the young ones, looking into football fraternity, some of the contribution that football actually brings in our society, and of course, you know, how lucrative the job is. So I think we need to look into these kids and to be able to, you know, help them, you know, realize their potentials. So I think that's all we have to sum up this interview. It has been me, your host, Pa M Jatta from Support Your Own, and of course, thanks to the entire team and of course the management as well.